Kon day ñëw ci masala bi nga xam ne moom la mujj ci téere bi, mooy fanweeru masala bi ak ñaar, mooy alxadiisul mawduu. Al mawduu ci langue arabe mooy lépp loo xam dañ koo wàcc, maanaam lu ñu bàyyi, dana ko tekki. Dana firi tamit loo xam dafa rot, dana firi tamit aw fen, maanaam lu amut. Ñetti maanaam yëpp da koy tekkee ci langue arabe. Al mawduu lu mu jublu ci foofu mooy lan? Mu ne wal kadibu, aw fen, al muxtalaqu, boo xam dañ koo fen ba tey rek, in hada illa ixtilaaq, mooy fen rek. Al masnuu, boo xam dañ koo créé, dañ ko benn waaye ko defar rek, ala nabi, ci yonente bi salaa sallam, mooy dañ ko koo defal waaye defu ko. Fa dalika, xabar bu mel noonu moom la ñuy tuddee al mawduu. Nee na al mawduu ci mustalax buñ ko waxee, ne na mooy wax joo xam ne ni kenn ci nit ñi moo ko sos, askan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te waxu ko. Loolu mooy alxadiisul mawduu. Moom nag am na ay mandarga yu bari yuñ ko mën a xamee. Mandarga yi léeg-léeg mu am ci sanad bi, léeg-léeg mu am ci matnul xadis, bu ñu xamee ne xadis bi mawduu la. Bu dee ci sanad bi am na mandarga yu bari yuñ ko mën a xamee. Bokk na ci yooyu ñu xam ne an yakuna raawihi kadaban maarufan bil kadibi wala yarwihi thiqatun gayruhu, maanaam ñu xam ne xadis bi kat waa ji ko nettali ku ñu xam la ci wax lu amut, te xadisam bi mu nettali amul keneen beneen fiq bu ko nettali, moom doon ko nettali. Ndax bu fekkoon am na fiq bu ko nettali, kooku dana ko mën a dëgëral, ñu jël kooku, waaye moom rek ko nettali, keneen nettaliwu ko. Loolu mandarga la bi wane ne xadis bi mawdu la, dañ koy delloo. Bokk na ci mandarga yi ñu ko xamee tamit mooy waa ji ko def ñëw nangu ne moom moo ko def, nangu ne wax ji kat man maa ko wax, askan na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, an yaatarifa waadiuhu bil wada. Lu mel ne xadis yi nga xam ne moo ñëw ci fadailul quran, ku ñu wax Maysara moom moo i'tiraaf ne moo ko def, ndax ne damaa gis nit ñi di yittewoo fiqhu Abi Xanifat, maanaam topp fiqhu rek bàyyi xadis. Nee na moo tax ma teg ay xadis yoo xam ne nii dama cay leeral ngëneel alquran, boo jàngee saar nangam am nangam, boo defee nangam, ndax nit ñi sawar ci. Ne loolu laa ci jublu. Kon loolu moom moo saxal ne man maa ko def. Loolu mandarga buñ koy xamee la. Am na ci tamit loo xam ne nii day yor wàccuwaayu i'tiraaf, maanaam loo xam ne day yor manzilatul iqraar, wàccuwaay man maa wax, man maa saxal ne kat lii kat maa ko wax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Loolu mañ ko misaal ji bu fekkee ne dana diw sàngam nettali na ma ab xadis, xadis boo xam ne diw sàngam nettali ma ko, ñu laaj ko ne ko diw sàngam ban année la juddu, mu wax date boo xam ne nii dañu xam ne date bi mu wax ndeke da fekk ne sëriñ boobu faatu. Maanaam loolu day yore maanaam manzilatul iqraar, mu ne sëñ diw moo ma ne, diw sàngam moo ma ne, ñu ne ko diw sàngam fan la juddu, mu ne mi ngi juddu ci at sàngam, te at moom mu fekk ne waa ji faatu, waa ji moo ko nettali. Loolu ba tey manzilatul iqraar la yor. Ginnaaw xadis moom rek moo ko nettali, bu fekkoon am na kenn ku nettali moom ku wér, kooku moom riwaaya kooku la ñuy jël, moom riwaaya ñu bàyyi ko. Léeg-léeg tamit ñu gis ci raawi bi xarina boo xam ne ni mooy wane ne moom da koo sos, raawi bi ci boppam. Léeg-léeg ñu gis ci xarina boo xam ne mooy wane ne moom moo sos lii. Loolu ñu misaal ci li nga xam ne moom la Yusuf Ibnu Omar at-Tamimi wax. Dafa wax ne damaa toog ci Saad Ibnu Tarif benn bis, doom ji jóge ci daara ji di jooy. Ma ne ko lu la dal, lu ñu def ba ngay jooy? Mu ne ki koy jàngale ko dóor. Nee na mu daal di ne Saad bi mu ko laajee ne ko looy jooy, mu ne ku ñu jàngal moo ñu dóor. Mu ne dinaa leen toroxal tey, la uxziyannahumul yawma, dinaa leen gàcceel tey. Daal di ne xaddathani Ikrima an ibni Abbas marfuan: muallimu sibyaanikum shiraarukum, aqalluhum rahmatan lil yatim wa agladuhum ala al miskin. Waaw, ca saas rek mu daal di indi ab xadis, daane Ikrima moo ma nettali Mu jële ko ci Ibnu Abbas, muy xadiisu marfu ne ñi jàngal seen gone ñu yées ci yéen. Waaw, ñoo gën a ñàkk, ñoo gën a néew yërmande ab jirim, ñoo gën a mën a def lu metti ci ab miskin. Naan moom ca saasi la daal di teg loolu. Dafa da ngay xam ne jotaay bi mel noonu rek mu wax loolu, waaye loolu ku ne xam na ni du bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koy misaal tamit ci xadis bi ñu wax ne alharisatu tashuddu zahra. Harisa xeetu garab la, mu ne day dëgëral ndigg, baax na ci ndigg. Dana loolu Muhammad ibnul Hajjaj an-Naxa'i moom moo ko créé, da ko doon jaay, da daan jaay loolu, daal di indi nag xadis boobu. Xam naa dafa bëgg a jaral rek, mu ne kuy jaay ba ñu dugub rek daa indi sab xadis boo xam ne ni dañuy tudd ay njariñam. Loolu it xeetu wada la ci sanad bi lañ ko xamee. Mën naa am tamit wada ay alaama dañ koy xamee ci matn bi, yàqu xadis bi. Yooyu bokk na ci rakaakatul lafz, maanaam bu ñu indee xadis boo xam ne nii dañuy gis ne baat yi mu wax dafa nekk baat yu ñàng lool, doonu arab yu neex, dañu xam ne loolu bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom du waxee noonu. Moom ay waxam day nekk wax ju leer te set. Kon waa ji bu indee loo xam ne nii ab xadis la ko tuddee ba noppi wax ji nekk wax ju jaxasoo lool, loolu dañ koy delloo, dañ xam ne loolu mawdu la. Loolu nag fañ koy bañee mooy bu fekkee ne dafa wax ne lii mooy lafdu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Na bu fekkoon ne doon jël ab xadis di ko riwaaya bil maana, foo moom bu indee baat yu jafe it wala baat arab yu naqarit, loolu duñ ko jàpp. Waaye nag su indee baat bi ne nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee te wax ji nekk wax ju naqari, kooku dañ ko koy delloo. Bokk na tamit mandarga yi ñu ko xamee ci matn bi mooy fasadul maana, maanaam wax joo xam ne wax ji daa yàqu, maanaam bi jëgut, donte arab bi wér na waaye maanaam bi jëgut, maanaam yàqu la. Loolu mën naa am mu doon loo xam ne dafa doon lu wuuteeg li xel di mën a jàpp, loo xam ne kenn mënu ko taawil, maanaam xadis boo xam ne daal xel mënu ko nangu te it kenn mënu ko taawil. Lu mel ne ki xadis bi wax ne inna safinata nuuxin taafat bil bayti sab'an wa sallat inda al maqaami rakaatayn. Waaw, mu ne gaal gi Nuux yéegoon dafa wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, dem ci maqaamu Ibrahim julli fa ñaar rakka. Loolu xadis la boo xam ne ni xel, maanaam xel du ko mën a nangu te it mëneesu ko taawil ba mën koo dégg. Léeg-léeg tamit mën naa doon it xadis boo xam ne nii ci yàqu maanaa gi ci la nekk ba tey, mën naa doon xadis boo xam ne dafa wuuteeg xawaayid yi ñu xam ci diine. Dama ne xadis yi wax naan turki yi dañuy nekk ñu jeng, wala arab nekku ñu màndu, maanaam xadis yi nga xam ne daal dafa wuuteeg xawaayid yi ñu xam ci diine. Maanaam lislaam du waxee noonu, du jékki-jékki rek xeet sàngam dañoo mel nangam, dañoo am sikk sàngam, loolu du ko wax. Wala bépp xadis boo xam ne tamit day woote jëme ci bànneex mbaa luy indi ak yàq, loolu dañuy xam ne maanaam bu yàqu la. Mu ne xadis bi wax ne an nazaru ila al wajhi al xasani yujalli al basar, an nazaru ila al wajhi al xasan yujalli al basar. Dana xool xar kanam gu rafet day tax sab gis neex. Loolu it wax ju yàqu la, ndax loolu day yóbbu nit ñi di xool luñ war a xool. Wala boog mu nekk xadis boo xam ne dafa wuuteeg alxis wal mushahada, maanaam dafa wuuteeg li ñu xam. Lu mel ne xadis bi wax ne laa yuladu ba'da al mi'ati mawludun lillahi fii xaaja. Waaw, 100 at bu xasee jàll ci jamono ji may wax, nee na ku juddutu Yàlla amul ci yow soxla. Loolu it xam nga wuute nag lu ñu xam. Mbaa boog mu doon xadis boo xam ne ci yàqu maanaa gi ba tey dafa wuuteeg qawaidu tibb, maanaam règle yi ñu xam ci wàllu faj. Lu mel ne ki wax ne albazinjaan shifaun min kulli daa. Waaw, basante day faj lépp. Loolu xam naa koy teg day bëgg basante wala yem créé ko noonu. Loolu it du lu kenn xam. Wala boog mu wuuteeg loo xam ne nii lu ñu xam ci taarix la, xam gu wér, mbaa mu wuuteeg ni Yàlla di baaxoo doxalee adduna bi, sunnatullahi daal. Lu mel ne xadis bi misaal fii ne xadisu awju bi wax ne guddaayam dafa nekk 3000 xasab.
Loolu xam nga wuute nag liñ xam ci doomu aadama ba mu sosoo ba léegi musu xam ku njoole noonu 3000 xasab, ndax xasab daanaka li koy manqué mètre bëriwul. Loolu nag bu ci amee 3000 nag kooku daanaka dana xaw a jege asamaan. Kon nee na Nuux tamit, Nuux nee na bi mu ragalee lap ci ndox mi, moom aw ju may wax, nee na Nuux bi mu ragalee lap ci ndox mi, day nettali xadis bi benn waaye ku nettali ne aw ju daf koo wax ne ko sëf ma sa gaal gi, ndax mbënn mi ndox mi lu mu bari bari du ak sama dajoor bi. Ko xam nga daanaka du wutu naag liñ xam ci Yàlla di ko doxale ay nit. Wax nañ ba tey ne daana dugal loxoom ci géej gi, bu ko defee mën a téye aw jën wu nekk ca suuf, maanaam ca taatu géej gi, day taxaw ci buntu géej gi nii ci tefes gi dugal loxoom, bu ko defee mën a àgg ca taatu géej gi. Da mel ne ku tiim ab siwo rek dugal sa loxo ba ci taatu siwo nga jàpp aw jën génn. Nee na lakk ko ci jant bi, bu yëkkati taal ci kaw ne loxo bi day gudd ba daanaka day jege jant, mu lakk ko fa lekk ko xanaa wala. Loolu it dafa wuuteeg liñ xam ci taarix, wuute tamit sunnatullahi fil kawn, Yàlla na muy sàkk bindeef yi. Ba tey it bokk na ci yàqu maanaa googu ba tey ci la nekk, mooy su fekkee ne xadis bi dafa làmboo loo xam ne nii dafa doy di bu ëpp, maanaam loo xam ne daal ku am xel sax du ko mën a ku am xel sax du ko nangu ndax ak xeeboom. Dama ne xadis bi wax ne addikul abyadu xabibi wa xabibu xabibi Jibril. Waaw, loolu xam ne ku am xel ku nekk dana xam ne loolu du waxi dara. Seq gu weex mooy sama xarit, mooy xarit tamit sopp sama sopp muy Jibril, maanaam mooy sama xarit di xaritu Jibril. Loolu it xeetu kii la. Ba tey bokk na ci tamit ci alaamatul wad ci matn bi, mooy su fekkee ne kon rakaakatul lafzi ak fasadul maana, ba tey muxaalafatuhu li sarixil quran, muxaalafatuhu li sarixil quran, maanaam fekkee dafa di xadis boo xam ne dafa wuuteeg alquran ju leer nañ, alquran li mu leeral, ñu gis xadis boo xam ne dafa ñëw juyoog loola, dañu xam ne lii dañ koo sos waaye wérut. Bu dee loo xam ne kenn mënu ko tawil ba mën ko dëppalee alquran ji, loolu dañu wax ne kon xadis bi wérut. Lu mel xadis bi wax ne waladu zina la yadxulul jannata ila sab'ati abna, maanaam nit ku njaalo ba am doom ba fekk muy amaat juróom-ñaari doom, doom ju am di dugg aljanna. Maanaam ki njaalo ba am doom fekk muy amaat juróom-ñaari doom, doom ju amaat rek doom njaalo la, atab doom njaalo la yor, du dugg aljanna. Loolu ku ne xam ne wut naag la alquran wax tamit leer nañ ne wala taziru waziratun wizra uxra. Waaw, ndax ñi ci des moom seen yoon nekku ci, jëmmi doom njaalo ci moom yoonam nekku ci, ndax moom deful dara ba naan du dugg aljanna. Kon loolu dafa wuuteeg li nekk lu leer ci alquran. Wala boog mu nekk xadis boo xam dafa wuuteeg lu leer lool ci sunna, ci xadis. Da mel ne xadis bi wax ne ida xaddathtum wala ida xuddithtum anni bi xadisin yuwaafiqu alxaqa faxudu bihi xaddathu bihi am lam uxaddis. Nee na bu leen nettalee jël ci man xadis boo xam ne nii dëppoo na ak dëgg, jël leen ko. Waaw, moo xam maa ko wax wala waxuma ko, moo loolu tamit du lu kenn xam, moo xam maa ko wax wala waxuma ko, waaye ginnaaw dëppoo na ak dëgg rek jël leen ko. Loolu dafa wuuteeg xadis bi wax ne man kadaba alayya mutawatiran falyatabawwa maq'adahu min an naar. Loolu dafa nekk xadis bu leer boo xam ne day tëkku képp koo xam da koy dafa waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxut, kooku day garder place am ci sawara. Nekk noonu ba tey bu fekkee ne dafa nekk xadis boo xam ne nii dafa wuuteeg alqawaidul amma yi ñu xam ci alquran ak xadis. Lu mel ne xadis bi wax ne man wulida lahu mawludun fa sammaahu Muhammadan kaana huwa wa mawluduhu fil jannati. Waaw, ku am doom tudd ko Muhammad, yaag doom ji da ngeen dem aljanna. Kooku dafa wuuteeg li ñu xam ci diina ci ne aw tur képp du tax nit ki dugg aljanna, wala askan nangam askan sàngam, loolu taxutu nit di dugg aljanna. Kon xadis boobu dañu xam ne xadis bu wérul la. Ba tey bu fekkee dafa nekk xadis boo xam ne dafa wuuteeg al ijmaa, maanaam ijmaa borom xam bu ñu dëppoo ci benn ci dara, ñu gis xadis boo xam ne daa wuuteeg ijmaa boobu, dañu xam ne xadis bi benn waay ko sos waaye nekkul. Wala boog léeg-léeg ñu gis xadis boo xam ne benn waay ko def ngir dëgëral am mazhabam, Moom dafa nekk ci mazhab boo xam ne dafa am xukmu ci masala bi wala mawqif ci masala bi, mu indi ab xadis ngir bëgg dëgëral mazhabam. Loolu bokk na ci. Ni ko noonu ba tey bu fekkee dañu gis xadis boo xam dafa làmboo yool bu bari, maanaam yool bi da koo baril ba mu jéggi dayoo lool. Mbaa ñu gis xadis boo xam day fekk mbir mu ñàkk solo mu di ci tëkkoo tëkk bu metti, loolu dañu xam ne xadis mawdu la. Dama ne xadis bi wax ne man salla duha kada wa kada rakaatan utiya thawaaba 70 nabiyan, wax moom mubaalaga la ci yool bi. Ku julli julli yor yor nangami raka Yàlla jox la yoolu 70 yonent, loolu dañu xam ne mawdu la. Ak lu mel ne xadis bi ñu wax ne man qaala laa ilaha illa allah xalaqa allahu taala lahu tairan lahu 70,000 lisaanin li kulli lisaanin 70,000 lugatin yastaghfiruna lahu. Mu ne soo waxee laa ilaha illa allah, Yàlla day sàkk benn picc moo xam ne day am 70,000 làmmiñ, làmmiñ mu nekk yor 70,000 làng, ñoom ñëpp ñu leen di jéggul. Loolu it dafa nekk mubaalaga bu ëpp. Bu dee nag xadis bi nga xam ne mooy alxadisul mawdu, loolu mooy ab atteem, na atteem nettali ko. Borom xam yëpp maase nañ ci ne nettali xadis bu nekk mawdu loolu dëgganut. Bu fekkee ne yow xam nga ko, xam nga ne mawdu la, dëgganu nga di ko nettali, lu may nga nettali ko leeralaale ne xadis bi mawdu la. Kon bu fekkee ne xam nga ne mawdu la bu noppi nga nettali ko ne cell, suubaa loolu dëgganut. Bu nekkee mawdu mën nga ko nettali, waaye ci kaw nga leeral nit ñi ne leen xadis bi nag mawdu la, dañ ko sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nekkul lu mu wax. Te ñëpp dëppoo nañ ci ne tey di waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne waxu ko, loolu ci bàkkaar mag yi la bokk. Am na sax ñu àgg ci ne loolu mën naa indi ak kéefar. Kon bu la leeral ne xadis bi wérut, kon bul ko nettali. Foofu mooy masala bi mu ci mujj. Mu ne waqad atat, ñëw na moom way wi, kal jawhari mel ni wurus al maknuuni woo xam ne dañ koo suturaal, maanaam wurus woo xam daal dañ koo denc ci barab, denc ko ci biir xoor wi koy ëmb, na muy sell ak na muy rafete ak na muy amee solo. Samaytuha, tudde naa ko moom way wi manzumatal bayquuni. Waaw, nee na way yi ma doon bëgg daal Yàlla dogal na mu sotti, bu mu ñëwee tamit doon na way wu rafet lool, mel ne wurus woo xam dañ koo denc ci biir xoor bi koy denc, mu rafet lool. Nee na it maa ngi ko tudde nag manzumatul bayquuni. Fawqa 30, ci kaw fanweer, wala atat dikk na ab yaatuxa ay baytam fawqa 30, kaw fanweer bi arbain ci ñeent. Daa bëgg wax ne bayit yi nga xam ne moo nekk ci way wi fanweeri bayit la, fanweeri bayit la ak ñeent muy way. Summa xotimat, mottal nañ ko nag bi xayrin ci aw yiw. Amaan daa bëgg wax ne daal téere bi tàmbali na ci jàmm ak aw yiw, mujj gi tamit jeex na tamit ci aw ci lu rafet, mujj gu rafet. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.